Fi ñu leen daan nuyoo rek, groupe Futurs Médias, télévision TFM, waxtaanu Njaay Loo Njaay di bisu màgg bii di ajjuma. Di siyaare nag kilifay diine yi, Sëriñ Sidi Maxtaar Mbakke, noo ko ñaal bu baax, di ñaal bu baax it Sëriñ Cheikh Tidiane Sy ak Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Di siyaare nag Medina Baye, bu ñu nee Medina Baye ñëpp xel yi dem ci Baye Niass, noo ko ñaal bu baax, di ñaal doom ju baax ji nekk xalifa. Di siyaare Sëriñ Ceneba ak Njaasaan, di siyaarit Baye Abdoulaye Thiaw Laay, waaye di ñaan waa Nguraan, duñu fàtte ba Sokone ak waa kër Cheikh Omar Foutiyou. Di gërëm nag sama wàcce la Sëriñ Sidi Mbacke Cheikh Abdou Lahad Mbacke bu baax. Di gërëm nag Sëriñ Bay Si ak Sëriñ Maodo ñoom ñëpp, ak soxna Ayda borom waañ wi si soxna Lalla, ñoom ñëpp di leen ñaanal. Di gërëm nag borom kër gi di Yuusu, man tagguma ko, xaw may maamam, waaye jikkoom laay wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax, Yàlla yeggale ko ci mébétam ak ñaari waajuram yi doon jëmbat nag di suuxat, te moom ñaani waajur te nang ko lool, kilifa diini yépp ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gën ko defal jàmm. Nga war nag bu rafetee jërte yee geesu, déedéet jëru ko. Nga waram rafet na, yéene ne réew mi jàmm, jàmmit lay dox, jàmm la bëgg. Maa ngi koy siyaar di ko ñaanal bu baax, di ñaanal it tubaarkàlla ay directeur am ñoom ñëpp, di gërëm it ay rakkam yi nga xay lii yëpp ñoo ko jëf, ak doomam nag di Birane ak son directeur général. Di gërëm nag bu baax ki nga xam ne kii duma koy fàtte mukk, ndax lu ne def na ko ci diine, lu ne wax na ko ci diine, te diine rek ko ñor,
Cheikh Omar Diogo.
muy soxna Awa Gayem, soxna Asu Fallum si am Cheikh Ibrahima Fall. Di jaale nag sëñ Muniru Njëgën, rakkam ji baax juy dem barki démb rek, di ko jaale nag it Seynabu Njëgën, yàlla na sara yàgg seen loxo. Di jaal nag sama xarit, ñëpp xaman ma ak moom, muy Ibrahima Ndong nekkoon ci RTS, ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Ah, di jaale soxnaam bu baax, di jaale directeur général. Maam nag gan gu mag, gan gu jafe, yëkkati ko day yombul, ndax lislaamam ak yar ak tegginam ak xam-xamam. Ay mag nag juru ko, waaye ñu yar ko, ndax émission bi démb la, jikko yi mag ñi fi nekkoon, liñ daan jëflante, liñ daan séq ci lu baax, moom foofa la yaroo. Mooy ku baax koo xam ne kii yaakaar naa ni ah gis ko yombul, ndax amul googu jot sax.
Cheikh Maulana Cheikh Ñas Kumba Abdallahi Cheikh
Muy bàyyi siis kiimaan, bu ñu nee bàyyi siis kiimaan ak xel yëpp dem mbiri na bàyyi, ndax tubaarkàlla paaka ñaari boor la. Muy ban wàllu baayam bu duggee Medina du génn, wàllu ndeyam bu duggee kër Cheikh Ahmadou Bamba du génn, soxna jaaraanga fa.
Ndeysaan.
Muy sëñ Abo mi nga xay mooy xalif Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké. Kon paakaam ñaw na fu koy neex dagg. Muy gan gu mag, sama doom laa feggool, muy maam bu mbuub. Kon sëriñ bi dama bëgg nga nuyu askan wi, jànkonteeg askan wi, su ko defee nu dugg ba dugg ci waxtaan wi. Boo gisee nag émission bi mu neex ma lool, maa ngi ci gërëmaale baax sax déggan sumeer. Barki démb rek lañ ñoo def 40 jours yi, magam ju baax jooju di seena, yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko gën di jaal rek tubarkàlla waa kër maam limaamu yëpp, di ñaanal baax nag sécurité yi ni ci kër gi buñ leen di fàtte, muy Assane Ndong, sécurité yëpp moo ko yor te bëggul dara lu ñaaw. Boo tëddee da nga tëj sa buntu kër, tëj sa buntu néeg, tëj say fenêtre, sécurité tax. Kon ki lay wattu jël lépp jox la ginnaaw saa borom, Buñ leen di fàtte ak photographie yëpp di Papa Lam mi nga xam kenn du ko sikk ci yooyu. Kon sëriñ bi, kàddu gaa ngoog, nga nuyu askan wi.
Jaamo.
Alhamdulillah.
Julli ci rasulillahi.
Yaa himata sayxi uxdiri lana bi haazal mahdari wal taqtifi bi nazratin taxti lana bi safar. Asalaamaaleykum jamian. Ñu ngi lay nuyu Alaaji Njaay Lo, di nuyu sa téléspectateur nga xamante ne heure bii ñu ngi toog di la seetaan. Di jiital ci nuyoo bi suñ sëriñ, nu ngi ko tuddee fa la ñuy jaaraat, mooy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass nga xamante ne tey mooy xalifa Medina Cheikh Ibrahima Niass. Di nuyu mboolem xalifa mu nga xamante ne tey mu ngi Sénégal, moo xam Touba la, Tivaouane, Layène ba mu daj dappet. Di nuyu mboolem sénégalais boo nga xamante ne tey mu ngi ñuy seetaan. Di ñaanal njiitu réew mi Alaaji Macky Sall, Yàlla yàggal ko ci bopp réew mi, mbébétam bu mu am ci réew mi tam Yàlla motal ko. Waaye nag Alaaji Njaay la, ñu nekk tey ci weer bu màgg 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 muy rajab. Te suñ naa rajab xel yëpp dem ci màgg gu màgg, ndax Yàlla ko màggal. Ndax buñ fàtte ne rajab si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rañaanam gu rañaan gu magoon googu nga xamante ne dem na ko fekk Yàlla suñ borom. Ndax subhaana lazi asra bi abdihi mi nga xamante ne Yàllaa ko wax ci alquran, ci weeru rajab la amoon. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weer woowu tamit lañ daganalee julli bi nga xamante ne tey képp ku ko defut daanaka dañuy wax ne sax doo jullit. Waaye nag ci weer woowu si la Alaaji Fallilu Mbakke mi nga xamante ne muy doomi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu si la juddoo woon. Waaye weer woowu tam sama sëriñ wala suñ sëriñ ñun mooy Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, si weer woowu la juddoo woon, muy weer rajab bii nga xamante ne wax na ci wax ju rëy: min taybati usdi ila sawairi wa anta tadri baatini wa zahiri. Mu judee ci dëkk bu barkeel muy Tayba mi nga xamante ne képp ko nga xamante ne tey taalibe nga rek sa xel dem na foofu. Waaye daal ñu ngi lay delloo kàddu gi, di la wax ne tey ñu ngi fii ci TFM nekk ak yow di kontaan ci jotaay bi, di la sant bu baax a baax ci invitation bi, di la wax ne incha allahu rabi taala am na yaakaar ne waxtaan bi na am solo.
Jërëjëf.
Borom Madina Baay Ñas, maamo maamo maamoy Ñas Kumba Abdalaay maamoy Ñas Sidi Barxama borom ko seeg Sidi Barxama Cheikh Omar Diop, yaa bëgg rasulillahi ak sa waa kër, bëgg maam Limaamu Laay, bëgg Serigne Touba, bëgg Baay Ñas mi sa wasilaay Cheikh Omar Diop.
Jërëjëf.
Siyaare naa la, siyaare naa la, siyaare naa la, danga sopp Mamadou Lamine Diop, siyaare naa la.
Jërëjëf. Ñu ngi ci siyaare waale bu baax.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax a baax a baax, tubarkalla. Di ñaan Yàlla bu baax. Yàlla na nu Yàlla gën defal jàmm. Réew mi jàmm rek ko yor. Jàmm fi doxit. Jàmm fi dox, jàmm koy wax. May ñaan bu baax Yàlla defal gën na defal jàmm. Dama waxtaan ak ku baax, Sëriñ Cheikh Sène, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom baat bu max bu baax. Daf ni réew mi mënu su ko séddale, wax na dëgg de. Kenn mënu koo xaajal, wax na dëgg. Nee na ñëpp bokk ndey ak baay. Nan di def nag ñu doomi soxna yi def, bëggante, soppante, ànd te Yàlla tax, mooy tax réew dox, wax na dëgg. Ba dee parcelle barki démb, Sëriñ Omar Diop.
Allo. Allo.
Allo, allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ndax dafa dem. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum, allo.
Waaw.
Ndiaye.
Kan la?
Madame Touré sa doom.
Ah, sama doom, sama xarit.
Papa Ndiaye Diatta.
Kooku tubarkalla, yal na Yàlla xare aj ndeyam ju baax ci àjjana ja.
Amiin Ndiaye ja, amiin amiin Ndiaye, ñu ñëpp ñu fekke ko.
Yaayam ku am ngërëmal waajur la. Ku toppoon ndeyam, topp ñëpp.
Te Yàlla bàyyi la sunu kanam. Dëgg la Ndiaye. Dañ lay gërëm di la sant.
Touré, jërëjëf. Jërëjëf.
Encore une fois ñuy wax rek émission bi Yàlla na sax.
Amin.
Ñun li ñuy ñaan Youssou rek mooy nañu yokk heure bi.
Amin amin.
Wala ñu ñu koy tegalaat ñu mën koy seetaan.
Amin.
Parce que émission bu dul yeete émission te sa émission day yeete.
Jërëjëf.
Dañ ciy xamee àdduna, dañ ciy am njariñ.
Jërëjëf.
Kon nag ñu lay ñaanal Ndiaye Diatta, yow ak sa ki nga évité, Yàlla na Yàlla yokk seen leer.
Amin.
Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke maamam ju tedd bi di Baye Niass.
Amin amin. Amin amin.
Yow nag Ndiaye Diatta, yow Yàlla rek lañ lay bàyyeel.
Alhamdulilah, jërëjëf Touré.
Yàlla saxal la ci liggéey bi te musal la ci seytaane, jubale la ak say liggéeykat ñi ngay àndal di liggéey.
Jërëjëf. Jërëjëf Touré, jërëjëf Touré.
Ku ci mel ni Birane Ndour ak Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Ñun daal li ñuy ñaan ñoom Birane ak Youssou, nañ la jàppale. Yow yaay sunu idole, yaay sunu papa, yaay sunu kilifa, te yaa ñuy defal lu ñuy jariñ ñun.
Ndeysaan. Est-ce que ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm sa émission bi jur ay émission émission.
Amin amin.
Maa ngi ñaan nag partenaires yi nañ ñëw.
Jërëjëf.
Na partenaire yépp ñëw, loolu la ñu bëgg.
Amin amin, te nga fekke lépp.
Voilà. Waa May Couture nag nee na ñoom ñooy premier partenaire bi nga xam ne di leen ñëw incha allah.
Nuyul ma may Couture, nuyul ma may Couture.
Waaw, jeex na, ndax lépp lu Youssou Ndour def rek ñun dañ cee sawar, ndax ay fan-fan lañ.
Nuyul ma may Couture, nuyul ma may Couture.
Ñëpp koy dégg, ñu ngi koy dégg waa kay Njaay.
Ku baax, xale bu yaru, ku mën liggéeyam, ku tranquille.
Dëgg la Njaay, dëgg la Njaay, Njaay Jaata, jërëjëf.
Jërëjëf. Sëriñ bi
Mawlana
Salaamaaleykum.
Mawlana Mawlana
mooy sunu premier auditeur.
Salaamaaleykum.
Cheikhul Islam.
Maaleykum salaam.
Ah kay Papa Ndiaye Lo, noonu ngay siyaar.
Ñu ngi lay dellu siyaar. Kan la?
Kii de Serigne Saliou lañ ko wax, di tàggkatu yonent bi dëkk Touba.
Sëriñ Saaliw, sunu sëriñ.
Serigne Saliou Seck sa xarit.
Sunu sëriñ.
Maa ngi lay siyaar.
Naam Sekk.
Taalibi Serigne Mbacke Madina.
Jërëjëf sunu sëriñ.
Maa ngi lay siyaar bu wér.
Maa ngi lay dellu siyaar bu baax Sekk.
Xam naa dañuy daje ci ndaje yi lu bari.
Wax nga dëgg.
Ngay kenn koo xam ne bàyyi nañ la xel te Sëñ Touba rek tax.
Alhamdulillah.
Maa ngi lay ñaanal lii nga nekk muy waxtaane lu baax, Yàlla na yàgg.
Amin.
Yàlla dafa dogoon noonu li ñu ñor lépp mooy Sëñ Touba.
Waaw waaw.
Waaye tey kooku nga dalal noonu muy suñu Amar moomu,
Aha.
xam naa gise bi bëriwul, waaye nit ku baax la.
Waaw.
Nit ku baax la.
Ci lu wér.
Xam nga suñu borom dafa wax ci alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
Ndeysaan.
Te waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu googu damaa gis mu di ko dox. Barki démb dañuy defal Serigne Thierno Diouf Lambaye benn journée ci CICES. Mu ñëw fa taxaw fa taxawaay boo xam ne nii Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek tax mu def ko. Ñu di ko ñaan muy nit ku baax.
Amin.
Ñi ma gis muy doxee, mboolem koo xam ne nii yaa ngi dimbali nit ci saayir ak ci baatin, boo ko dee doxee lu baax rek ngay am.
Jërëjëf.
Suñu amoon noo ngi lay siyaare
Masha Allah, masha Allah.
di ñaan li nga bëgg ci jullit yi yaa ko xam, yal na ko Yàlla yombal.
Amiin amiin amiin.
Amin amin.
Maa ngi la koy ñaan bu wér. Li nga wax léegi sëñ Fall dane woon yonent bi dana lay rek ma mën a cëpp. Noo ngi ñaan ci dem ak yonent boobu sëñ Fall ñëw, nga xam ne sëñ Fall mooy yonent bi, yonent bi di sëñ Fall. Yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla taxawu la ba li nga bëgg a liggéey sa kër nga defe ko nu kawe su njort.
Amin. Jërëjëf.
Daraja Seexul Xadiim.
Nuyu la waa Tuubaa gépp.
Waaye Papa Ndiaye Lo, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay dellu siyaar bu baax.
Yow moom xam naa danañ gisee
Bu neexee Yàlla.
bu baax. Lii dégg nañ ci loolu ni ko soxna si waxee léegi rek, maanaam émission bi Yàlla na yàgg, ndax yow da ngaa war a am lu yaatu, ndax sa yéene dafa rëy.
Ndeysaan.
Koo xam ne nii maanaam daraan si yëpp laat moo ne moon dañ koy buñ koy jox dañ koy wutal lu yaatu.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaye lii dégg nañ ci lool, ndax sëñ Abdou Lahat mooy doomi Sëñ Tuubaa bu yoo xam ne lu mu la masaana wax rek lu dëggu lay doon, loo xam ne nii maanaam bu ko waxee rek da ngay xam ne lii ca Sëñ Tuubaa la bàyyi ko.
Jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf.
Danaa dégg naa ci mag ñi ñu ne sëñ Abdou Lahat moo ne topp ay, waaye fexeel ba la ngay topp nga jot ca.
Ndeysaan.
Mboolem li ngay topp ci Cheikh Abdou Lahat di ko topp Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ci jot.
Amin amin bokk waay.
Tabarakallah, jërëjëf. Ñun nag ay taalibe rek yoo xam ne tagg ko ci yonent bi lañ.
Waaw wallaay. Ndeysaan.
Jërëjëf,
Waaw, suñu ñëw ak suñu gan lépp ci loolu rek la.
Jërëjëf.
Ñoo ngi ñaan ci day ji Seydina Muhammad,
jërëjëf.
Jërëjëf.
weer wi ñu nekk Yàlla nañ ci am lu kaw suñu jot.
Amin.
Amiin.
Dara ji Seexul Xadiim.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu waa Tuubaa gépp. Sëriñ bi Madame Touré mu woote woon.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi dellu ziar, kan la?
Waaw, maa ngi soxla woon Baye Cissé.
Baye Cissé ngay waxal, Baye Cissé jël ko.
Ñu ngi lay ziar de, ci de kenn la rek, sa benn taalibe, sa ndongo.
Salaamaaleykum. Dëgg la, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, Baye Cissé waxal ak moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, man la Elton.
Elton, na ngeen def?
Ñu ngi ziar bu wér wér, alhamdulilah.
Macha Allah, na ngeen def?
Ah, ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah, na ngeen def?
Di la wax ni tey jii fi nga toog noonu war nga fa toog. Sax mbaax ci Sénégal fii.
Dëgg la.
Naa la ñu bi ma la xamee ba léegi daal, musuma la gis nga changé.
Dëgg la.
Mbaax laa xam ci yow.
Dëgg
Sénégal yëpp nga yemale, tarix yëpp foo dem. Day wane ni quelqu'un nga boo xam ne nii yaa ngi doxal lu rëy ci fii biir Sénégal.
dëgg la.
Ñu la ci Yàlla dëgëral sa taxawaay, yokku la, yokk sa daraja.
Alhamdulilah. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin, amiin.
Waaw, man daal moom amul lu ñu di la gërëm rek, moo tax tey ma ne xaaral ma dugg si, xam nga man daaw ma dugg sax ci émission yi. Mais yow su ma la gisee si tey dinaa woote incha allah, parce que dañ ma ji teraanga, kon mu toog wax ko Sénégal yëpp dégg ko.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Di la sant, di la gërëm nag, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu émission bi baax a baax.
Dëgg la.
Sëriñ bi.
Merci, jërëjëf.
Ñu ngi kontaan si sa yow tamit, di la ñaanal Yàlla sa combat yi Yàlla may la ci ndam yëpp.
Ndeysaan, amin, amin,
Jërëjëf.
Incha Allah.
amin. Sëriñ bi, doom ba amee ñaani waajur gën ko du yomb. Madame Touré li mu nu ñaanal lépp Yàlla na ko topp te topp nag waa tribunal gépp, Yàlla dafa leen jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Moom nag ndeyam da koo ñaanal soo ko dem, waaye lu mu ko mas a ñaanal dal na ko, jikkoom rafet na, teet nag laa biir na, am na yërmaane mboolem ñi muy liggéeyandool ñépp nag laay gërëm.
Dëgg la. Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te defal ko nag may couture moom itam tubaarkàlla. Ah, Cheikh Ngone Dieng Ñang, madame Samba dañuy waxtaan, mu ni Serigne Saliou Mbacké
Radiyallahu anhu.
lu ne ci man moo ko ci def te muy jigéen. Man ko lu tax? Mu ni ginnaaw ki ma Yàlla booleel dama bàyyi lépp téye Serigne Saliou ba rëccu ma.
Dëgg la.
Nit nag la mu bëgg da koy xamee. Ma di la laaj rek sëriñ bi, connaissance mag njëkk ñi ak nañ daan dem lente ak jikko yi ñu yoroon, ŋànk nag réew mi ci jàmm ak kersa ak lislaam.
Sunu gaal mbax la
Kenn ko doon sa saabam nawle, kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom,
Dëgg la.
kenn ku ne boo wéeteeg sa morom yaakaar ne moom nga gën a bëgg. Relation yooyu sëñ bi lu tax amatul?
ni kañ
Xanaa moo tax réew mel ni mel.
la fekk ba loolu amul Sénégal
Alhamdulilah. Relation yi ngay wax nii, kii génn léegi maanaam wax na ne gis nañu si keroog ci journée Thierno Diouf Lambaye boobu amoon ci CICES.
réew mu
Maa lay wax ne relation yi amoon mag ñi njëkk bu njëkk ba ak tey ba léegi, man damay wax ne relation bu moo fi nekk ba léegi. Ndax ñun dégg nañ ci Amadou Thiam mi nga xamante ne képp kuy wëluyu Yàlla wala képp kuy doomi soxna tey ci réew mi, dégg nga jolooreem, dégg nga jàngam, dégg nga dégg fiqam. Alaaji Abdoulaye Niass menn mi nga xamante ne mooy waajur ci Cheikh Ibrahima Niass, yónnee leen benn bés ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëy
Ba mu leen yónnee ci moom, seeni fàllu mi nga xamante ne moom la sawaay tudd fii léegi, muy judd ci Kazu Rajab bi nga xamante ne ci weeru rajab lañ nekk, moo leen fa fekk sukk di leen nuyu. Ba mu leen di nuyu, Cheikh Ahmadou Bamba ne ko jugal, ñii say nawle lañ. Du tax say nawle lañ? Ndax bu dee xam-xam sëñ Fallou xam nga ko, bu dee baay yu baax am nga ko, bu dee daraja am nga ko, te ñii ëllëg yéen a fii ne, kon sa nawle lañ.
ndeysaan,
Ñii ay doomi Alaaji Abdoulaye Niass lañ ci Saalum.
sëy
Sëñ Fallou Mbacke jóg ci jamono jooju noonu, ñëpp xam nañ ne téere jafe na, ñëpp xam nañ ne mbaax jafe na. Cheikh Ahmadou Bamba yëkkati ay téere jox Ahmadou Thiam ne ko boo demee ci Alaaji Abdoulaye nga joxal ma ko. Moo tax dama ne képp kuy murit di joxe wala képp kuy murit bëgg tiijaan, ma ne sa sëriñ moo ko ñu ko def.
ndeysaan,
Mu nekk lu màgg màgg loo xamante ne tey ndaw ñëpp war nañ cee roy. Te suñ xoolee diggante Medina Baye Niass ak Touba, ak diggante Medina Baye Niass ak Tiwaawoon ak Laayeen ak Canaba, dinañ xam ne dëgg-dëgg mag ñi li ñu doon dox tey lépp loo xamante ne ñu ci nekkoon xale yi ñu ngi ci. Xoolal bu Medina xewlee, da nga fa fekk délégation boo xamante ne Touba lañ jógee, da nga fa fekk délégation boo xam ne Tiwaawoon lañ jógee.
Te mag ñi ni ñu doon dundee mooy ku nekk xamal nga lu la Yàlla may, moo tax ragaloo woon may kenn. Dama ci Alaaj Fallu, lu ko Yàlla mayoon lan la? Lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Te mag ñëpp nekkoon fi xam ko, nangu ko, dañuy demalante. Ndax Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ñëpp xam nañ ne dem na ziyaare ji sëñ Fallu Mbàkke. Ñëpp sax ñu ngi wax ne le 8 septembre 1968 bés bu rëy la woon ci Touba. Ndax Baye Niass dafa jógee Kaolack ànd ak ministre de l'Intérieur ci jamono jooju muy Mohamed Thiam ak benn ndongom, jugee fa dem ca Touba seeti sëñ Fallu. Te sëñ Fallu jël na ay yoon dem Medina Baye seeti Cheikh Ibrahima Niass. Ñu bëri sax dañu jàpp ne diggante sëñ Fallu ak Baye Niass moo ëppoon relation, waaye dama ci sëñ Bassirou Mbàkke mi nga xamante ne moo féete woon Saalum, da doon wax ndongo mi ne bu leen dem ci bu leen tabax jumaa mukk fekk jumaa Mawlana Cheikh Islam bi feesut.
Sey.
Loolooy mbaax. Sëñ Bassirou dafa doon nekk bu julli jotee mu dem si jumaa Medina Baye si doon julli foofu. Ba mu demee ba nga xamante ne mbooloo mi xëyituñ Medina Baye, si la ñëw Ndorong sanc fa, tabax fa jumaa. Xoolal seen sanc yi ni nuroo, xoolal seen demin ak seen mbaax num nuroowee. Kon mag ñi nekkoon ñoo xamante ne dañaa nangulante woon, waaye tamit dañu ku ne dafa xamoon sa may ci Yàlla nga nangu ko, ndax nit ku maandu mooy ku xam may Yàlla te nangu ko. Ñun nag suñ sëriñ mi Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass daf ñaa jàngal mbaax, daf ñaa jàngal yar, daf ñaa jàngal teggin, daf ñaa jàngal relation. Xoolal fu mu dem ci àdduna bi, ndax xalawtu bi yaara saqiraate wa indi ni xalawtu xuraa wal mu danaa bal xaajibaalu. Bàyyi yëg na ci ay avion ngir ay relation, bàyyi yëg na ci ay bato ngir defar diina yonent bi salaa salaam, bàyyi yëg na ci ay oto, yëg na ci ay seret, lépp rek ngir defaraat lu Yàlla wax ci alquran, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Sidi Barxama Ñas, Sëriñ Cheikh Omar Diop ak Soxna Xaali Diop Ñas Kumba Abdallah ye Ñas Kumba Abdallah maa lay siyaare la ilaha illallah Seydina Rasulillahi.
Allo, may di allo.
Ndiaye Lo. Allo, tonton Ndiaye Lo.
Mbakke,
Waaw, maa ngi woote Fouta.
yaa ngi woote Fuuta?
Fouta, waaw.
Naka tur wa?
Ah, Fouta rek.
Naka waa Fuuta?
Ah, ñu ngi jàmm bu baax a baax, ñu ngi rafetlu seen émission bu baax a baax nag.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom TFM moom mooy sama télé, dama leen a bëgg trop, moo tax tey moom ma ne faaw ma dugg ci télé bi moom siyaare la.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa ci yéen trop nag, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla ak waa Futurs Médias yëpp.
Amin nu bokk, amin, amin, amin nu bokk.
Waaw, li ngeen bëgg Yàlla yéen a xam li ngeen bëgg de, Yàlla na ko Yàlla def quoi.
Waaye amin, amin.
Ah, ndax moom sama xol dafa sedd ci yéen trop.
Kontaan ñoo gën a sedd sa xol ci yow.
Waaw, wax dëgg Yàlla ba ngeen ne ci Wareef ba léegi nii dama daan suivre, ah, ba ngeen ne ci RTS ba léegi nii.
Jërëjëf.
Waaw, man dama daa yàgg bëgg.
Kontaan naa, jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay ñaanal li ngeen bëgg Yàlla na ko Yàlla defal rek.
Amin, amin.
Waaw, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf. Maa ngi ñëw léegi ci sëñ bi, ñëwaat ci di ñaanal nag sama benn doom ba bëgg lool ma raw ko, muy Serigne Ndiaye ca xaar Yàlla, commerçant dëkk Louga. Dama yàgg a sopp. Allo, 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 allo.
Allo, allo.
Waaw,
Na ngeen def?
sant Yàlla bu baax.
Ana waa kër ga?
Ñëpp a ngi fi.
Njaay.
Kan la?
Fall la, Serigne Fall Kër Massar.
Serigne Fall Kër Massar.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax Fall.
Kontaan nañu ci émission bi.
Jërëjëf.
Ñu Serigne Mboup.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal fan yi, yokk wér gu yaram yi.
Amin nu bokk Fall. Waaw, yow la ñuy déglu. Ndeysaan, xale bu bëggee mag daa jëkk fonki waajuram. Dama am góor gu baax gu ma waxtaanal muy Alaaji Ousmane Sall, nekk ambassadeur ca États-Unis bu Gambie. Mu ni ñaanu ndaw dina jóge ci mbedd, mën na ko topp ba léegi mu am ci barke. Ne ku la bëgg bat bàyyi def ko bàyyi, ku la mat nay def ko ndey. Alaaji Ousmane maa ngi ko ziyaar baax. Waaye noonu la Serigne Ndiaye mel, tubaarkàlla. Maa ngi ko ñaar bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi Sidi Ahma Ahmed moom sëñ Abdou Aziz.
Dëgg la.
Barki dem bi ñu dajee kees dafa wax bu foor. Allo allo allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Ndiaye Lo, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dellu siyaar bu baax.
Di la ñaanal Yàlla saxal la fi,
Amin nu bokk waay.
may la gudd fan ak wér gu yaram, ndax ñëpp kontaan nañ ci yow.
Amin, ah amin nu bokk waay.
Man maa ngi wootee Tunisie.
Tunisie, ndeysaan.
Mais waaw, dafa di yu mel nii tey la ñuy soxla gis suñu réew ñun.
Ndeysaan.
Lii mooy sedd suñu xol, ndax bu ñu gisee tey ji réew mi fi mu toll, yu mel nii gëm nañu tey moo mën a delloo ci jeunes yi, mën a delloo ci nit ñi,
Ndeysaan. Jërëjëf.
ndax média yi dañ ci am solo trop.
Jërëjëf.
Di ziar nag sama sëriñ boobu toog.
Est-ce que.
Ah, sëriñ bi Cissé, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, macha Allah. Na ngeen def?
Sedd nga suñu xol, wax dëgg neex Yàlla. Sedd nga suñu xol. Te yaa ngi taxaw taxaw bi nga xamee ni tey ji Maolana Cheikh Ibrahim mu ngi koo sant képp kuy taalibeem.
Ndeysaan.
Dëgg la,
Doon nga nit ku xam relation te di liggéey ci relation. Liggéey bi ngay liggéeyal Maolana Cheikh Ibrahim nag, moom ñi am fay ak Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na la ko fay.
Amin.
Ah, damaa kontaan trop, ndax ñun tey jii fi ñu toll ci Baye, ñun ñu génn ñoo xam ki nga xamante mooy suñu sëriñ.
dëgg la,
Ñu sant Yàlla bu baax bi ñu doonee ay taalibe Baye, ndax Baye yar nay taalibeem, wan nañu yoon it fu ñu mënti nekk rek jaaxlewuñu.
Amin.
dëgg la.
Donc Cissé, Yàlla na Yàlla wéral cër yi, Yàlla na la Yàlla may gudd fan.
Amiin yaa rabbi, amiin,
Amin.
amiin, amiin, amiin,
Taxawaay bi ngeen taxaw di ko liggéey suñu sëriñ rek, Yàlla na leen Yàlla may kattan, may leen doole bi. Waaw, ñun ñu ngi Tunis, ñu ngi nii yore fii suñu daayira ñu nit.
amiin yaa rabbi.
Man Awa Balde laa tudd.
Awa Badji,
Waaw, Awa Balde, ñu yore suñu daayira, bëgg a def it gàmmu. Dañuy incha allah dañuy def gàmmu Taïba ñu nit dañuy Taïba fii incha allah le 17 mai.
macha Allah, loolu rafet na.
Waaw, ñun dañuy Taïba bu soobee Yàlla le 17 mai, ñun taalibe yi nekk fii.
Loolu xalifa bi gërëm na ko.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi yokk sant Yàlla rek, ndax lépp rek ci doole Maolana Cheikh Ibrahim la.
Dëgg la,
Ndax suñ ko mënee def fii tey jii, ñun suñu daayira bi sénégalais yi daanaka xeet bu nekk mu ngi ci.
dëgg la,
Donc ci loolu la ñuy sant, ñu xam ne loolu Maolana Cheikh Ibrahim rek moo ñu ko defal.
dëgg la, dëgg la,
Donc boo génnee na ngay xam kii Maolana Cheikh Ibrahim, di xam kii sa sëriñ. Man de c'est la première fois ma woote ci télé,
dëgg la,
Jërëjëf.
waaye lii rek moo ñu taxaw mën a woote, ndax ñun lii moo ñu intéressé.
dëgg la, dëgg la,
Jërëjëf.
Waaw, lii la ñuy gis suñu réew, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax.
dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañu.
Waaw kay Ndiaye Lo, Ndiaye, ñun kontaan nañ trop.
Ñu siyaare ba maa gën a bég de.
Waaw, kontaan nañ trop Ndiaye Lo, yàlla na la Yàlla bàyyi fii.
Amin amin nu bokkoo amin.
Lépp loo yóotu rek suñu borom defal la ko, ndax ñu dañoo bëgg bàyyi trop.
Eh waay amin waay amin.
Képp ku ñëw, képp ku def dara ci bàyyi rek suñu xol day sedd.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Te dañoo gis ni sa mbir dangaa yaatal lépp.
Waaw jërëjëf.
Yàlla na Yàlla wéral, yàlla na Yàlla wéral, ñu kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf. Dama mënul wax bu baax nag, mais sama xol dafa sedd.
Jërëjëf jërëjëf amin. Amin jërëjëf.
Dëgg la waay,
Waaw, damaa pause nii rek gis émission bi, ma ni mënuma ñàkk a woote.
Waaw waaw nuyul waay Tunisie gépp.
dëgg la Balde, dëgg la Balde, nuyu ma ñëpp.
Waa kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kontaan naa jërëjëf.
Jërëjëf Balde, jërëjëf, jërëjëf Balde.
Nuy siyaare waa kër Baay ñëpp. Serigne Cheikh Tidiane Cissé imam ak Mohamed Niass mu Baay Ibrahima Niass ca lew na. Di siyaar nag sunu imam bu baax. Tubaarkàlla nekk fii ci Almadi. Ñoo ngi koy ñaanal waaye ni gërëm sama doom Serigne Ndakaaru Papa Diagne mu Alaaji Basiru Diagne. Baayam def na fi lu ne ci jikko.
Waaw waaw, jël ko. Waaw waaw,
Baayam ànd na kilifa diine yëpp.
wax loolu ci kaw.
Nekk Serigne Ndakaaru waaye jikko jëla woon. Kon ba amee doom doom la waaye jaan ju ndaw la. Lay lugg ju mag mooy lugg ju ndaw. Kon Pape Diagne maa ngi lay siyaare baax di siyaare Fat Diagne ak maam Marie sa tante ñoom ñëpp. Waa sëriñ bi damaa gis léegi réew mi ba ci politique bu njëkk amoon na. Allo allo
Diggante relation El Hadj Abdoulaye Niass.
Sëñ Abdou Lahad bëgg koo jot sant ko, du ma yàgg sax, dama koy sant gërëm ko rek.
allo allo. Ma gis sëñ bi.
Baye Ndiaye.
Allo
Waaw, allo.
allo waaw maa ngi lay dégg de.
Waaw, Baye Ndiaye Lo.
Mbacke
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
maa ngi lay dellu siyaar bu baax.
Man de jëmmi sëñ Abdou Lahad bi dong la tax ma woo la, Italie laay wootee.
Maa la gën a sopp ngir Cheikh Abdoulaye sama sang boobu. Ñetti xalifay Serigne Touba doomi soxna Mariama Jaxate.
Boo génnee ci télé bi nag, maanaam émission bi keroog bi ñu la ko joxee, sama xol da cee sedd lool rek.
Kontaan naa de maa gën a seddu xol de.
Waaw, maanaam bu ma waxee moom waa kër sëñ Abdou Lahad ñu bari danañ ma ci xam. Ablaye Diagne laa tudd, nekk Italie ci boori Ravenna.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Di ziare Sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahat, di siyaare soxna maam Marème ak sëñ Sidi moo xam moom sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahat, sëñ Sidi mu ndaw.
Amiin.
Waaw, moom daal xamal ne daal moom sëñ Abdou Lahat tax ma dugg ci télé bi tey nag laa ma sa woote.
Waaye man yàlla nga yàgg a woote, sama yàgg laa wuyu.
Ak loo ñaan rek ak sa sëñ Abdou Lahat nangul la sa liggéey.
Amiin amiin waay, amiin.
Jaar ak moom ak li ngay wax moom lépp.
Amiin. Amiin amiin amiin.
Waaw, moom daal xamal ne dañ lay seetaan dina bëgg saa su ne ngir jëmmi sëñ Abdou Lahat ndax moom soppey sëñ Abdou Lahat lañ saa su ne.
Jërëjëf.
Waaw, moom daal loolu la ñuy fasanteeg yow kóllëre te buñ la gisee buñ la gisul daal jàpp nañ la ngir.
Kontaan naa, kontaan naa, yàlla na yàlla sàmm kóllëre gi rek.
Sëñ Abdou Lahat ndax waaw.
Kontaan naa, jërëjëf.
Daal bëgg nañ ci yow lool it nag.
Maa gën a bég de.
Baax na Ndiaye, yàgg fi tamit lool.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. May siyaare bu baax sama doom Pascal Jonn nekk ca kees moom itam tubarkàlla. Waa sëriñ bi. Allo allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo oui.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndiaye Lo Ndiaye, na nga def?
Sant yàlla bu baax.
Man la Cheikh Kabou Bakhoum.
Cheikh Kabou Bakhoum.
Waaw.
Ah, am nanu gan nag.
Mbaa rek
Doomi ndeyu Omar Diop. Waaye léppi nag bay siis kiimaan. Ñëwal.
Sëriñ bi ñu ngi lay ziar.
Macha Allah.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Seydou Kabou Bakhoum.
Waaw, ah ñun de ñu ngi kontaan lool ci émission bi.
Macha Allah.
Di ziare suñu baay ju baax jooju di Ndiaye Lo Ndiaye.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax.
Jërëjëf.
Waaye ñu ngi lay wax ne sëriñ bi yow xam nga ñun moom suñu woote moom daanaka mu ngi soog a am.
Waaw waaw.
Waaw, waaye ki nga invité noonu muy nit ku baax waliyu yàlla. Di ko bugg Cheikh Ibrahim. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay wax ne fi nga teg sa tànk foofu la.
Dëgg la Ñas.
Waaw, ñun nag bëriwuñ lu ñuy woote, waaye dañuy woote pour seedeel la rek ak mbaax.
Da ngaa baax rek.
Waaw, sa sëriñ moom moo waxoon udriku man mada.
Dëgg la.
A footu man baqa.
Dëgg la.
Fa in tasaabaxa rijaalu asbaxa.
Hey.
Waaw, kon ñu ngi lay ziar di la wax nag ne bul am tànk gannaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Amal tànk kanam te li ngay dox nii di muy boole mboolem tarixa yi.
Dëgg la.
Yal na la ci yàlla may ndam.
Amiin.
Di jaay Cheikh Ibrahim.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dañu tëju nii sax, waaye dañ ne woon mënuñ ñàkk a woote rek ndax suñu baay ju baax ji ak yow mi nga xam ne suñu lépp nga.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax ñu bàyyi suñu kurus woote ngir seede.
Dëgg la, dëgg la.
Yal na yàlla taxawal la ci zaahir ak ci baatin.
Amiin.
Yàlla boo yàqu, yàlla boo yàqule.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp yàlla nañ dee ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp yàlla nañ am ndam ci kanamu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Baye.
Ndeysaan. Amiin.
Jërëjëfee Baye.
Jërëjëf.
Sa
Kooku def naa ni naa ñëw siis sama doom ju baax joxe yi Ajaratu Mati Jeng nga xam ne tubarkalla maa ngi ko ñaal baax di ko ñaal di ñaan nag sëriñam amul jëkkër ab sëriñ la am da koo yërëm jox koy teggin waaye Mati doon jàmbaar xoolul dara xanaa liggéey ak sëy wax na dëgg sëy jëkk sëy mujj maa ngi ko ñaal bu baax. Ah Baye Ciss, sa mbokk yi dégg nga li ñu wax ci yow.
Sax baaxul.
Baye mu bëgg laa laaj rek lu tuuti. Damaa gis léegi politique bi am te réew mi mënuñu ko séddale. Ana Belees?
Jigéen na fi.
Ana Ngalandu?
Jigéen na fi.
Ana Wal Jooja?
Jigéen na fi.
Ana Abdou Diouf? Ana Senghor? Ana Ablaye Wade? Koy di nga figal sa morom jël waaye nañ di rafetal. Ablaye Wade mooy bàyyi Makki, Makkee doomam. Ab diggante nag boo ci nekkee da ngay rafetal. Allo allo. Ah waaw. Diggante boo ci nee da ngay rafetal ndax àddina amul solo te day jeex tak. Nañ di waxtaan tey waxtaan ak ñoom dara wéyul. Basis mag ñi li ñu bëggoon ci lu baax ba tey di jëmbat muy sax. Nee nañ sax waxtu wi la ci des bëreetul jeex na waaye mu bàyyi la nga dugg foofu.
Waaw, dama laa bëggoon wax ñaari mbir rek. Mu wan la ne mag ñi ñu joxante woon cër lañ. Xoolal Alaaji Abdoulaye Niass ba mu bëggee ijaasa itlaax jógee fii dem ba Fès ci Maroc uti ko. Moom demee ba ci Alaaji Ahmad si koy mi nga xamante ne moo jox ijaasa itlaax Alaaji Malick Si, kan moo ko indaale di Alaaji Abdoulaye Niass. Ba mu ko laajee ndax xam nga Alaaji Malick Si lu mu ko wax, góor gu baax, góor gu bëgg diinaam, góor gu yëkkatiku, wax ci moom wax yu rafet yoo xamante ne Alaaji Ahmad xamu ko woon, waaye keroog la am fit ngir jox ko ijaasa itlaax ba. Kan moo ko indaale?
Lay.
Ba mu ñëwee fu mu dal ci Alaaji Jegéen mi fii si Thiès fa la dal.
Ma Ñas
Hey.
Nga gis na mag ñi nuñ bokkee woon. Moom moo yónni ndaw ne ko waxal Alaaji Malick Si ne ko mu ngi am gan gu màgg muy Alaaji Abdullah. Moo dem ba foofu jox ko ijaasa itlaax bu ko Ahmed Sukoro ji jox. Seen relation gën a baax. Mu waxal ko waa Fass nan la ñuy wasifaa seen xadara bi nu mu toll, wax ko nan la uti woon foofu. Ismulaay Ahzam bu nga xamante ne bokk na lu tax Alaaji Abdoulaye Niass demoon Fass, waxtaan nañ ci. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne sëñ bi mag ñi dañ doon demalante, suñ demee fenn si ba jataay boo xamante ne seen morom nekk fa, ñu rafetal deram.
Kon bàyyi nee ñu waxtu wi dem nañu. Bàyyi siis kiimaan tàggul.
Maulana
Kii nag defe naa ni am na lu yaa def ci moom, dégg nga li ko sëriñ bi seere.
Maulana Maulana Cheikhul Islam Mam Bay liggéey na Madina
Doomu soxna la, waaye démb lay seet, démb lay dox. Tàggul askan wi te baaxe askan wi ëllëg lu ñu mën a jëriñoo.
Dëgg la.
to daaru
Alhamdulilah, beneen yoon ñu ngi sant ñëpp. Émission bi gàtt na, gudd na. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ne dugg na ci ligne bi tey.
Maulana Balxa
Cheikh Ka bu baaxum mi nga xamante ne moo mujj dugg, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di wëlu yàlla, di borom kurus. Ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax, di ñaanal mboolem taalibe Cheikh Ibrahima ak mboolem jullit. Yow mii kat wax dëgg fa yàlla da ngaa nekk nit koo xamante tamit lu nga wax nii yëpp yaa ci njëkk. Mooy yaay dox ci mag, yaay dox ci relation, yaay dox ci lu baax. Ba réew mi yëpp xamee la ko, ba réew mi yëpp bàyyi la xel. Kon ñu ngi lay ñaanal yàlla may la fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Sa émission bii nga xamante ne mooy waxtaanu Njaay Loo Njaay, ma ne lu am solo la. Ndax sa wax day jëriñ.
Jërëjëf,
Ndax képp koo xamante ne nit nga rek mu ngi lay bàyyi xel te bëgg lu baax.
jërëjëf,
Ñu ngi nuyu mboolem xalifa diine yi fi nekk, di nuyu suñuy famille, suñuy soxna, suñuy rakk, di nuyu Cheikh Omar Diop mi nga xamante ne suñu xarit la. Te yàlla def keroog ci jotaay ba mooy gamam gi passé ñu dajee fa, relation bi gën faa baax. Wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy nuyu, di nuyu magam Cheikh Xaari Diop, di nuyu suñuy xarit, di nuyu suñuy mag ci Gàmbi, ñoom Maam Ndoumbé Cissé, ñoom Boussa Cissé, ñoom Amé Ndiaye, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Ndofane nag, waa Kaymoor ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
jërëjëf, jërëjëf,
Particulièrement am na ku ñu àndal, ñoom Lamine nag, ñoom Cheikh Konté mi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla ñenn leen si ñun nekk fee ci Cité Fadia, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Waa Njaay Lo,
jërëjëf.
Di nuyu sama xarit, sama sëriñ Baye Mbaye MC mu Baye Niass, caatu Baye Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di wax wa aqiru daawaana wa anil hamdulillahi rabbil alamina. Asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tàggool gaaw mu gaaw, une minute, tàggool mu gaaw seconde.
waa Njaay Lo di tàggoo rek, di tàggoo waa Tëngéej ga ma dëkk nag, nga di ma defal lu baax ba dina yëpp xam ko, ba fu ma génn waa Tëngéej gépp di ma apprécier ngir yow. Yal na yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm nag sama seex As Ñaame, doomi Baay Alaaji Mor Samb Seck ak Murtada ak jabaram Nogay.
Jërëjëf, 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 ah jërëjëf, dat benn yegg si, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na leen yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed te barke Seydina Mohamed Rasulullah.
May siyaare rek Ajaratu Magat Kamara nekk ci Tëngéej, Alaay Cheikh Diop Patte d'Oie, ay minti taal sama doom nekk ci Suisse, di gërëm bu baax Fadlay Kina ñoom ñëpp. Waaye maa ngi ñaan lit bu baax a baax a baax, tubarkalla jeex na. Waaw, maa ngi ñaan nag ki nga xam ne kii mooy jaraaf mu Yuusu Diop, Yuusu Ndooy, nekk fii ci Mamel.
La ilaha illallah. Ndeysaan
Di gërëm nag it bu baax a baax sëñ Fallou Galas Mbacké Mané ak ki nga xam ne kii nag mooy Cerno Ba, di leen ñaanal yéen ñëpp.
Barak Baay Biram Ndooy njañ samba gañi reer
Kon nag noo ngi tàggatoo ak yéen, di ñaan ajjuma ji ñëw yal nañ ko fekkee jàmm, kenn bañ a manqué.
La ilaha illallah illallah
Ki ma invité woon tey nag, bu dee xam-xam, bu dee lislaam, bu dee turu yàlla, bu dee faj aajo, moo ci gën a gaaw, muy jëmm ji toog tubarkàlla di bàyyi siis.
Cheikh Omar Diop, Cheikh Omar, Cheikh Omar Diop, mbokk ndey baay,
Yal na nu yàlla defal jàmm, defal ko kër gi, defal ko addina bépp, di siyaare ñëpp. Jàmm ak jàmm, ba juma ak jàmm.
mbokk ndey baaxumo Cheikh Omar Diop, yaa bëgg rasulillahi, yàlla koy ci alxuraan wa ma arsalnaaka ila rahmatil alamin.
Daramaan aram loo kumba jaam faawaadu Bëkkëre daramaan aram loo kumba jaam faawaadu faar ma joom ñi daramaan.